Ñu daal di wéy ci Serigne Mbacke Ndiaye mi ñu bëgg a rënk ci yalwaan di dunde. Loolu yi naa ko mën a waxee ndax ginnaaw bi Sénégalais yi dajalee lu toll ci 400 yu teg ci ay milliards, ginnaaw bi état bi laajee 150 di fanweeri milliards, Sénégalais yi jox ko 400 yu teg ci ay milliards. Serigne Mbacke nag dafa mel ni nee na daal moom mën naa dem indi ji lu toll ci ay 1000 milliards yoo xam daal xam naa da koy wuti ji wala mën na ko jox état bu Sénégal. Mbacke Ndiaye, ñu dellu si waat.
Investisseur privé yëpp tey ci monde bi dañu daw jubal Sénégal, te li ma lay wax ni dama ko ci xam dara parce que dama nekk ci milieu bi. Dañu daw jubal ci Sénégal parce que dégg nañu ni diggante Sénégal ak Fonds monétaire international neexatul, ñoom ñu bëgg ci profiter kenn ku nekk. Xam nga yaa ngi wax 450 milliards.
Waaw.
Mun naa défier le gouvernement du Sénégal, mën naa leen lebal 1000 milliards en une semaine. Maintenant li ci des mooy lu mel noonu bu amee, man jàpp ma ni ku nekk nag ak sa gis-gisu bopp. Ma gis-gis mooy du ma critiquer, dama koy rafet parce que bu état bi demee lebi xaalis, defuñu ko ci poosu président, defuñu ko ci poosu premier, defuñu ko ci poosu député, ci état bi li jëm, ci njariñu askan wi la moo war tax xaalis. Te buñ ko amul woon mën na indi jafe-jafe ci askan. Kon buñ ko lebee ñu am ko, man de dama koy rafet.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Kon daal ginnaaw bi ñu sénégalais dajalee loolu nga xam ne bu doon lu wëy la, 1000 milliards yooyu sénégalais mën nañ koo dajale ci weer wala lu ko ëpp. Moom daal nee na ñu ni fa tegg loolu nag, te man li ma ko déggee nag laay waxee, waxuma loolu la wax. Li ma ci dégg daal mooy nañu dëkk ci yalwaan ak dem wuti ji ay bailleurs yu indi ay milliards di ko joxe, waaw.
Waaw, am na solo son bu sëñ Mbàkke dafa bëgg a dugg te it yaakaar ne ay sénégalais yu ndaw lay waxal, maanaam ay nit ñu xamul dara lay waxal daal. Ndax li mu wax ni man mën na ko ni man maa ko dàq, man mi mën naa ko, li mu mën a indi mën naa ko indi man mii.
Yow?
Waaw.
Mën ngaa indi 1000 milliards?
Mën naa indi 1000 milliards man.
Assane, foo denc 1000 milliards?
Yuruma dërëm nii, yuruma yu ma denc boo laa mun doo fekk dara.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla, mais mën na ma indi 1000 milliards bu ma gouvernement bi joxee ndigal.
Yow?
Waaw, su ma Ousmane Sonko woowoon tey recevoir ma ni ma ko am indil. Loolu sax Ousmane Sonko ko dàq, ñëpp ko dàq, ñëpp mën nañ.
Lii mu man?
Waaw.
Non, sëñ Mbacke Ndiaye wax lool.
Loolu la wax de. Comme ça tey ji Sonko tey ji bu ko neexoon ngoon balaa ngoon 1000 milliards, nit ñi dañuy taxaw di fëgg buntu Sonko nga naan lan.
Ousmane Sonko mën naa am 1000 milliards.
État boo gis mu taxaw am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay milliards di fëgg pour bëgg a liggéey ak état.
Ah oui.
Léegi nag moom daa bëgg état bi nangul ko, mu xamanteeg jàppanteeg moom, mu ko defee muy jël di indi, muy am pourcentage am di def si.
Ah, indi bi daa am pourcentage.
Ba nga am pourcentage. Loolu ñëpp ko man. Te Ousmane Sonko mi bu bëggoon pourcentage du am, mën naa ñëw leen direct. Bailleur de fonds yi nañ ñëw direct, ñu bëgg liggéey état nañ ñëw direct, mais su boobaa ñii ñëw ñëpp doo xam nu ñu ñëwee ak lu ñu indi ak fu ñu ko jëlee, xaalis boobu mën naa bañ a set.
Ah, état bi kon tekk la def.
État bi dañuy tekk, da koy segg ba mu leer nañ bala nga ko dugal si réew mi.
Waaw.
Mais fi ne nii boo nee nañ indi rek léegi tey réew mi xaalis bi tuuru fi.
Waaw.
Mais du aw si yoon, loolu ñëpp ko man. Fii amul benn Sénégalais boo xam ne yaa ngi liggéey ak gouvernement wala ñu yaakaar ne am nga si état te nit ñi duñ jaar si yow bëgg a liggéey ak état. Comme mën a doon dañuy jaar ci moom.
Waaw, maanaam diw xaritu Macky la, xaritu président la wala xaritu premier ministre rek, kooku alal la.
Moom dafa am ñu koy fëgg ni ko dañoo bëgg a gisee ak Ousmane Sonko pour liggéey ak moom, te moom mënagut a dem jàkkaar ak Ousmane Sonko, moo tax mu laase ko si kaw.
Mu def leen code phare.
Waaw, léegi nag bu Ousmane nangoo ni ko ñëwal toog, bu ko defee mën nay indi nit ñi ñu ñëw.
Te lim am ay moro centaine de millions.
Ay centaine de, waaw.
Ñu ngi ko yore toog.
Réew mi ak bitim réew ñu bëree bëree bëri ñi ngi bëgg a ñëw liggéey ak Sénégal. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon tey jii, bu dee Cheikh Tidiane Dièye mën nañ koo tijji lu mat 30 forage. Ba mu tàmbalee dox, Cheikh Tidiane Dièye xool nu mu leen fayee.
Waaw, am na.
Am na ñoo xam ne mën nañoo defar ay tëli ba pare mu xool ki yore tëli bi. Am na ñoo xam ne mën nañu fi indi ay oto.
Am ñu mën a defar ay hôpital.
Marché ay oto. Am na ñoo xam ne mën nañoo defar ay hôpital. Am na ñoo xam ne mën nañoo defar naa bit yooyu yëpp na boo calculé mooy xaalis bi. Mais xaalis liquide it boo ko bëggee leb, am na ñoo xam ne mën nañu ko lebal état bi. Loolu nag mën nañoo jaar ci boobu pour mu jàllale leen. Loolu ñëpp ko man, du lu garaaw. Na ko leer ni waxu fi dara lu garaaw.
Ah, asa du lu garaaw.
Déedéet, du lu garaaw de.
Gars yi naa indi ay milliards du lu garaaw.
Waaye yow loolu Abdoulaye Wade fii bari na fi ñoo xam ne ay millionnaire nañ noonu, loolu nañ doon ay millionnaire. Mais Sonko Sonko bu ko neexoon léegi ma doon milliardaire.
nekk porte d'entrée. Yow?
Waaw, bu ne Assane koo am ku wér andi ma.
Mooy ubbi nee na bu ko neexoon.
Sonko bu ma doon milliardaire si yow la de. Na ma wax koo am indil rek.
Koo am indil.
Waaw, jox ma carte boo xam ne du ma taxaw fenn. Su ma ñëwee si buntu perimétre nii rek laay def jàll. Ànd ak samay gan.
Boo ko bëggee jot jot ko, boo ko bëggee gis.
Waaw, bu ma ko bëggee gis naa la gis, bu ma la bëggee jot naa la jot.
Bu mu la fal dara.
Bu ma fal dara, soxlu ma ko. Gan gu ma am naa indi.
Far ba nii la
Bu ngeen jubóo gan gi yéen a xam, bu ngeen jubóowut ak gan gi yéen a xam, mais gan gi moom bala ma ko déplacé dana ma fay.
Ay waay, Farba mu Sonko ngi nii. Ah, Assane yi la Farba daan wax de.
Ah, gan gi laa la wax. Farba daawul wax loolu, man maa wax loolu. Dama ne la gan gi.
Non, Farba daan wax ni kat bala maa décanté dara dañ may fay.
Waaw, man buñ bëggee bala maa yóbbu kenn si Sonko nga fay ma. Ma yóbbul ma àggi ngeen toog waxaale.
Xanaa réew mi taxulaa jóg.
Réew mi ma tax a jóg, loolu kay lu ko gën a lëg bu ma chroniqué ba pare ba wàcc.
Ba ngeen jox ma ndigal ni ma wàcc nga ma ànd ak gan ñi dem.
Waa Assane, léegi yow fu mu toll nii yow man li ma dama leen laaj wala sa bopp ngay defar ay kii?
Si loolu la sëñ Mbàkke di liggéey. Sëñ Mbàkke, non, sëñ Mbàkke loolu la bëgg a liggéey.
Non, yow yaa sëñ Mbàkke soreewu leen. Non, yaa soreewuloo ak sëñ Mbàkke.
Dama ne loolu lay def, mais dafa mënta àgg.
Yow li sëñ Mbàkke, yow li sëñ Mbàkke def nga def.
Waaw.
Yéen a yam.
Dama ne sëñ Mbàkke man dama da nga ne maa jox leen, man la sëñ Mbàkke lim man maa ko dàq. Lim wax ni maa ko dàq, loolu man kay wax nëbbatuwuma. Dama ne ko sëñ Mbàkke, yow li nga man, man maa la ko dàq. Na béyri ñëw joxe hélas.
Waaw, te moom far futur far baa ngi nii. Ndax nee na naa gis Sonko di ko jot ba pare bala maa yóbbu nit damay fay. Lii kay la Farba doon def.
Waaw.
Farba numéro 2 ñu ngi koy nuyu moom Assane Mesere. Alaaji,
Waaw.
sëñ Mbàkke ne li mu wax ci kaw boo ko déggee da nga naan ah réew mi nag daa mel kon soxla wu ñu xaalis, ndax nee na 1000 milliards. Waaye boo gestoo nga gis Sénégalais yu dajale, xam naa Assane ñëwut ci, fàtt na ñëw ci loolu, ma nga ca milliards yi kii ba fàtte 400 et quelques milliards yi nga xam ne Sénégalais génne joxe ko.
Lu am solo la. Lu am solo la.
Lu am solo la. Mu mel ne sëñ Mbàkke Njaay kon fàtte na loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci 400 yi, Sénégalais yi mën nañoo financer budget Sénégal.
Waaw, sëñ Mbàkke Njaay de, ñi ñëw ci moom dañoo defe woon ni am na bunt. Waaye bi mu waxee, ñooñu dañuy yëg ni kii moom gisut bunt ba sax. Ñooñu moom bu yeboo ñu bàyyi ko dem làmbi keneen te xam ni kii moom amut bunt.
Xamul fu mu ah.
Waaw. Parce que xam nga pareen saa yi da ngay yaakaar, xam nga moom jaay na fi boppam, wax ne xaw ma ni jaayu Sonko la, expliqué na fi ay affaire.
Waaw. Ah, mbokk yooyu lijjanti na ko fi.
Waaye yëpp xam nga waxoon na ko.
Kon léegi fii la jëmoon.
Léegi xam naa nag dafa am ñu ko rapproché. Ñi ko jege dañu jàpp ni kii am na bunt ci Sonko.
Comme neen di jaayam la.
Xam naa depuis naka ni mi ngi wëndeeloog ñoom. Xëy xëy amut fu mu ko jaaxle, mu ñëw wax ko ci télé bi. Léegi bi mu ko waxee ci télé bi, ñooñu moom ci la ñuy yëg ni kii moom ndekete du waaja.
Dégg naa la.
Comprendre?
Maanaam dafa wër mbokk ak Sonko gi ba am ñu ko rapproché.
Waaw, voilà.
Daa ne ah kii kat mbokkum Sonko la.
Waaw, kii moom buñ jaaree ci moom yëf yi dina gaaw a yegg.
Affaire yi te mu dem ci télé yi.
Léegi nag ñu ñëw ci moom wax ak moom ci secret.
Kon nii sax dimbali nañ ko tey.
Léegi pour confirmer Sonko moom ne dëgg la, teg na ab audio ci kii bi. Nee na audio baa ngi nii sax, ñu koy vocal.
Waaw.
Ñuy vocalante ay kii maan investisseur yaa ngi nii di teg audio ba. C'est que gis nga monde des affaires beneen mbir la.
Gars yi ay de.
Maanaam loolu day wane ni moom xamut lu bare bare bare. Maanaam pareen saay, waaw, xam nga pare, waaw, xam nga expérience su xamuñu dara billaay, parce que lii mu doxalee nii rek du nii la ñuy doxalee mbir.
Sëñ Mbàkke ak expérience bi mu def yëpp.
Parce que dafa am yoo xam ne dafa am lu mu laaj.
Waaw.
Dafa laaj secret. Dafa laaj doxin ci suuf. Mais xamut loolu, le fait que xamut loolu mu jël mbir mi di ko pëy ci mbedd mi, teg audio yooyu yëpp, xam nga moo lay wan ne la moom maîtriser wut yëf yu quoi.
Wallaay ndeysaan. Teg na audio.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Même sax boo demoon maquette Colobane bi, bu ñuy lijjanti yenn affaire yi ci suuf lañ koy def,
Waaw.
Waaw.
Oui.
mais duñ ne ko fàng ci kaw. Léegi nag lu doy ni état nga taxaw ci mbedd mi ah di wax wax ji, loolu day wane ni xamu. Comprendre?
Oui.
Lii Assane wax nag, wax na ko, Assane dafa wax wax ju am solo joo xamante ni bii lu jar a bàyyi xel la. Xam nga sëñ Mbàkke waroon na xam ni ñi ñëw ci moom laataan ñuy ñëw ci moom
Waaw.
essayé nañ feneen ak feneen, jéem nañ lu ne.
Feneen ak feneen waaw.
Ca kañ war a dem sax yëg na ni am na ñu war a ñëw, mais lan moo tax jëlu leen? Comprendre nga?
Oui.
Maanaam bu xamoon loolu dina teey ci yëf yi, mais maanaam xamut moom dégg na 1000 milliards yi rek jàpp ni état bu demee ba lancé lii mu lancé, xam nga li mu lancé nii leneen la.
Vraiment.
Lii moo ëpp doole milliard 450 405 milliards yi, 405 milliards yi sooy bu moo ëpp junniy yoon doole milliards yële. Xam nga lu tax? Lii aw askan la bu déterminé dëkk ca dëkk wan la ne la ñun wóolu nañ la.
Dëkk sa dëkk ba.
Message boobu mooy bi nga xamante ni moom moo ci ëpp doole. Comprendre? Tandis que nag tey gis nga am na ñooy liggéeyandool ci àddina. Gis nga ñi la waroon a wóoloog jox la confiance sax dootuñu la jox confiance. Loolu état la. État am na ñu muy liggéeyandool. Am na ay tête yoo xamante ni bii tey bu ñu dugalee seen xaalis ci sa réew, nga defee xaalis état, xaalis bu ñëw rek day ñëw dugal nii. Am na ñoo xamante ni bii organisation yoo xam ne boo commencé liggéey ak ñoom mën na indi jafe-jafe, parce que dañ naan ñooy financer état sàngam.
Am na ñoo xam ne dañuy làqati ci yu bari.
Waaw.
État balaa muy jëflanteeg yow, bu doon xaalisu mbedd yi, état mën na ji yenu lu bari, mais après état lan lay doon?
Nga ko xam.
Yaa dëgg la.
Parce que après crédibilité am mën na yàqu.
Lay dëgg.
Donc état du xaalis bu jóg rek mu jël ko. Parce que léeg-léeg xaalis ñëw jaar ci ay nit yoo xamante, mais boo toppee xaalis ba fekk ab wuyu boo xamante ni moo nekk ca ginnaaw xaalis ba.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah, moo tax gaa yi tey.
Ah non, gars yi dañuy tey. Gars yi dañuy yor ay filtre. Dañuy xool bu baax, càmbar yëf yi. Comprendre nga? Jaar ci kii nga xamante ni bi, xam nga état bu ñëw wane ak njub goo xam ne nga njub gu extraordinaire la. Nga defee ni war nga ko jéem a dugal ci yenn kii yu luus yi.
Waaye lu si walaay walaay.
Duñ ci dugg.
Dëgg la.
Moo tax xoolal biñ lay wax ba nëgë ni lan lañ la wax. Bànqaas yi nga xamante ni bii tey jàpp nañ ni yii yu jaar yoon la pour ñu mën faa amee dara. Ak tamit jéem a xool nuñ mën a def ba impôt yeeg yooyu nit ñi respecté ko di ko doxalee comme ni nga xam noonu lañ ko war a doxalee. Ak tamit yan mbir lañ mën a def muy xaalis bi nga xam ne moodu moodu yaa ngi koy envoyé, nan lañ mën a fexee créer loo xam dañuy capter loolu mu am lu mu mën a jariñ. Comprendre nga? Ci biir économie beeg yooyu, ak tamit nan lañ mën a def ba askan wi dajale lebal nguur gi. Comprendre nga? Xam nga de l'autre jour démb Ousmane Sonko wax na ci wax bu am solo ne am na ñoo xamante ni bii dañ na ñoom leble bi di ci am intérêt sax bëgguñu ko.
Waaw.
Waaw.
Waaw, parce que jàpp nañ ni ñoom dañu yor li ñu yor rek ñu ne nañ ko leble. Ak xaalis yi nga xamante ni bi tey sénégalais yaa ngi koy épargner, nan lañ mën a def ba capter xaalis yooyu? Maanaam ñi ngi xool xaalis nu mu gën a lucider, fu mu mën a jaar tegu ci yoon pour ñu mën a développer kii. Mais lii sëñ Mbacke Ndiaye gis, Sonko gis na ci ay junni junni nit.
Yu bari, waaw.
Yaa ngi dégg? Yu ñëw, président wax na ko l'autre jour, nee na nit ñaa ngi daw di ñëw, waaye nag du ñu dugg ci loo xamante ni bi mooy gën a garaaw sax li ñu ne.
Oui.
Yaa ngi dégg?
Si.
Donc du ñu def loolu. Mais nag xam nga lan mooy li doyaal moo lay wan ne la ñoom biñ nekkee fee nekk ñu naan sëñ Mbacke Ndiaye ki moo lay wan ne la ñoom homme d'état ci état bi ñu nekkoon xamuñu sax lan mooy liggéey homme d'état. Parce que comme marché lañ yoree woon kii ba te marché sax lañ yoree woon état bi.
Oh là là. Wallaay.
Parce que bu demee moom ba mën a taxaw ñu ne kii ancien ministre la nekkoon ci wetu Ablaye Wade wëlbatiku di fonctionner nii moom.
Ministre. Di teg ay audio.
Kon moo lay wan ne la ñii vraiment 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 nañ sant Yàlla.
Mais baa du yàqal boppam li mu wax nii comme ça tey ji bu gisee nag Sonko gars yi dañuy xaalis ba la ko Sonko di laaj.
Mu ne?
Ma ni nii nii ku ko gis mu ànd ak Sonko wala Jomaay dañ ne gars yaa ngay laaj xaalis.
Yow mi yaa ko yàqal na.
Non, non, kii bi doxut doxut
Est-ce que li mu wax nii du yàqal boppam laa ndax bu naroon
Assane ko yàq.
yàqu na bu yàgg.
a taseeg ñoom it du mën a tey taseeg ñoom ndax li mu wax.
Ku dajeek moom mën na laa vocal de vocal say vocal.
Bu daa man Alaaji.
Ndax man mu ko séenee dinaa ni ah xaalis ba gars yaa ngay encaissé xaalis.
Non, non, gars yi encaissé fan.
Ah kon de bu ma ko fa séen bu ma ko fa séen naa ni gars yi encaissé nañ de.
Non, xam nga gars yi nag, xam nga nag. Non, non, gars yi nag Assane duñ dàq kenn.
Ah kon ah déet.
Ah, loolu boo ko séenee rek mooy gars yi encaissé nañ.
Dama ni bu sëñ Mbàkke bu ko gars yi wooyee dama ni xanaa li mu wax a tax gars yi woo ko ni ko ana xaalis.
Non, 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 mën naa bañ a demee noonu Assane.
Kon buñ ko woo
Ay Assane xam nga ni kenn du ko woo ci lii.
Loolu nga bëgg.
buñ taseeg moom de.
Xam nga Alaaji, gars yi bi ñuy doog a kii, man bi ngay wax léegi laa rappelé wu.
Astafurlah.
Xam nga man am na kilifa gu ñu bokk xam, mas na ma ci boole koo xam ne jigéen la. Defe naa man bi mu ñëwee sax man ci mbir arnaque laa ko jàppe woon. Parce que limu xaalis bi ñu waxoon ni ñoom mën nañ ko fee dugal ci xaalis moo bari. Ma ne Alaaji ñii daal ay arnaque nga ne ma non, mën na bañ a nekk arnaque, mais ay buntu la ñuy wut. Loolu maanaam ñëpp fépp fu ñu gis ni yow jàpp nañu jege nguur dañuy jaar ci yow. Moo tax ma ne woon kilifa googu man ñii daal wóoluwuma leen, parce que li ñu wax ci xaalis ni yor nañ ko mën nañ koo dugal Sénégal, li ñu bëgg rek mooy kilifa yi recevoir leen.
Lu ne mën naa ne.
Xaalis boobu dafa bari, nan la nit di ko yoree ba pare am njiitum réew di la wan ginnaaw wala mu bañ laa recevoir?
En tout cas daal lii mu def ci daal sooy bu li biir te leer mooy ña ko dëgmaloon moom banañ ko moom sëñ Mbàkke, parce que xam nañ ni kii moom
Loolu kii Mbàkke. Ba nañ.
Mun
amut bunt bu bunt dinañ ko wax ci rajo.
Waaw, dëgg la de.
Ah
ñim dëgmal nag moom sëñ Mbàkke
Waa
ah ñan ñi mu dëgmal?
ñim dëgmal moom dana àgg.
Non, ñi mu dëgmal la ñëw déggoo li ma la ñële dëpp nañ, ñële dëpp nañ, ña mu àndaloon ñoo dëpp.
ah déet, Mam Paate ni Mam Paate wax na fi bunt bi. Ah Mam Paate wax na ay bunt bi, wax na ay bunt bi.
Ah ah Mampaate, waaw, Mampaate dafa wane ni bon sawaay lii muy wax nii bari na ci penc mi rek, comprendre, mais nii mu koy waxee nii moom gaa yi pare nañ ko rek.
Mam Paate wax na ay bunt, nga ne bunt kenn du ko wax ci rajo. Aywa.